Waxtaan bi Gaynde, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la delloo nuyoo bi. Maa ngi lay fay di la delloo nuyoo bi.
Tey loo ñu mën a wax ci bis bi?
Dégguma.
Bis bi.
Bis bi kontaan ci rek, am ci kontaante, ndax man li bettu ma, borom bis bi moo toll noonu.
Muy kan?
Muy Gaynde Waalo, man mi tëgg bis bi. Nit ñi la jaaxal, waaye man mi di borom bis bi, lii mis naa ko, te bis du gan ci man. Lii di première fois may def bis, yàgg naa def bis. Man bis yàbbu ma, su ma organisé nii rek lay mel. Nit ñi lay jaaxal, waaye man jaaxaluma.
Ma gis fi artistes yu baree bari, gis fi influenceurs yi, sa relation ak ñoom.
Ñii ñëpp baax rek, wàccee sama bopp moo waral lii. Ku ci am bis tamit, man nii laa lay taxawoo. Kon tey fay si nañ ma bor bi, fay si nañ ma bor bi. Kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla. Sama xol dafa fees, mënu maa wax. Kontaan naa trop, xale yi wuyu si nañ ma, wax dëgg Yàlla. Dara naqariwu ma, sama xol bi dafa sedd, sama xol bi dafa sedd. Di sant Fanta Mbuub, bu ko neexoon toog, ak Maam Ndiaye Savon xaritam. Ñëwul, mais jox na ma xaalis bu bari, teraanga gu bari, woon na ma, def na ci bis bu mu ci war a def. Kontaan naa ci moom ak Fandoy Banna yaa ak Jatu Sebon ak Adja May Kap, sama waa ji nga xam ne mooy sama Seex di sama lépp, kenn du ma laajteeg moom, ak Xuja Samb ak sama bay di sëy mii may rendre hommage, nekk ci photo yi bii ci ginnaaw, di sama monsieur le maire, di sama nijaay, di sama lépp. May Ndiaye tamit kontaan naa ci moom, Pape Seba ay Amisco ak sama taawu yaay bee nga xam ne jooyu ma yaay, ndax moom lépp moom la. Sama taawu yaay bee fu ma yegg ci moom la. Sama yaay mënoon naa gaañu, mu taxawoo ñu beneen taxaw, mais dara naqariw ma nag, ni ku ma bëgg la. Def ma ko
Sa diggante ak moom
sama xol.
lan la la def ba tax yëgoo sa génnu àdduna yaay, nga ni moom moo la taxawu di sa mag? Ci ban côté la la taxawu en tant que grande sœur?
Kooku du sama mag, sama yaay la. Damaa yërëm, damaa yërëm. Taaw bu mat taaw la, du taaw buy taaweeku, taaw bu dajale ay rakkam, taaw bu du jaxase ay rakkam, taaw bi nga xam ne tax ay rakkam jooyuñu yaay, jooyuñu kenn. Man bu may boo ma gis da nga naan kii ñàkkul yaay, ñàkkul dara, ndax yëgu ma ko fenn daal. Dama ciy sant Yàlla ci côté boobu.
Loo ñu mën a fàttali ci sa wayjur bu jigéen?
Sama xarit la woon nag, sama xarit la woon. Moo tax sànq ma tuur xewal jooy, sama xol sori, ma tuur xewal jooy. Sama yaay sama xarit la woon, sama xarit, sama wéttal. Kenn du ma tudd, kenn du ma laal, manqué na ma ci bis bi, waaye sant naa Yàlla. Ñaanal na ma, ku ma xool xam ne doom ju ñaanal laa nag.
Sa yaay, lan ngeen mujj a déggante ak lan ngeen gëj a saafonte ba mu génn àdduna?
Sama yaay sama xarit la woon. Sama yaay moo nekkoon sama xarit. Aka maa bëggoon, aka maa bëgg. Mënu maa wax, bàyyi ma yam fii rek.
Non, ñu dem ci tuuti rek, ñu dem ci tuuti, parce que nag ku ci sañoon tey boo xewlee rek sa wayjur bu jigéen day teew, waaye Yàlla def na ba sa taaw moo fi toog. Lan moo la gën a marqué ak sa wayjur bu jigéen?
Bëggoon naa ne mu fekkee sama lépp. Sama yaay dafa sonn ci man, sama yaay aka sonn ci man, aka sonn ci man. Kon lii lépp da ko fay waroon a fekk, dara amagu fi sax, des na, waaye bëggoon naa lii lépp fekk ko fi. Waaye Yàlla ak pexem, Yàlla ak dogalam, dama koy sante Yàlla. Dafa feebaroon, dafa feebaroon.
Biñ la annoncé décès, lan nga yëg?
Li ma yëg bari na, bari na torop. Lu ma manqué bari na lool, waaye bu ma amee samay nit ñu baax, sant naa ci Yàlla. Daa mel ni ñàkkuma yaay, am naa yaay yu bari. Ku sañoon jur ma, may doom ju baax nag.
Tax nga ni ku sañoon jur ma doom ju baax la?
Damaa gën, lu ma laal moo gën lu ma laalul. Kenn gënu ma ci bis, maa gën ci bis yi. Ku ci am bis dama ci xare ba dee. Sama waa koñ ñoo ma njëkk a gëm, ñoo fees fii dell. Fi ma dëkk, man fii laa dëkk, fi ma dëkk laa defee kaay ndogu bi, fi ma dëkk laa defee kaay ndogu bi. Sama waa koñ dañ maa bëgg, am fuñ ma teg. Di leen sant, di leen gërëm. Su ma meloon neneen duñ ma faale, te su ma wootee du mel nii mu mel.
Baal ma, maa ngi dem léegi.
Walaay.
Ñu gis Fanta Mboup, gis Sall Mbaye, gis nañ sànq moom moo la doon jox, gisuñu Mame Ndiaye Savon, te ñu baree bari ñu ngi doon xaar pour Mame Ndiaye Savon ñëw. Lan moo tax Mame Ndiaye ñëwul ak ci lan la nekk ba tax mënul teewe sa bés bii?
Maam sama nit la. Loolu àdduna xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko. Ba ci tay rek laay sax mi ngi may tudd. Ba ci tay rek mi ngi may tudd. Ba ci tay laay tay rek mi ngi may tudd. Mais damaa jàpp ne dafa jàpp am ci lu mu nekk, mais déggante nañ, woo na ma, jox na ma xaalis bu bari. Ku ne xam na ni période bi période liggéey la ci moom. Période bi ku ne xam na ni maam période liggéey la ci moom. Zal Mbaye tamit maa ngi koy gërëm. Zal Mbaye nit ku baax la. Zal Mbaye nit ku ma bëgg la. Maam Bassine tamit maa ngi kontaan ci moom. Maam Bassine kontaan naa ci moom.
Alors nga gis yow yaay ménagère Lama Ndiaye, ñu ci baree bari yaakaar naa ni Lama Ndiaye moo fi waroon jiitu, mais actuellement gisuñu fi Lama Ndiaye. Lan moo tax Lama Ndiaye teewul?
Lama mi ngi ci yoon bi, mi ngi ñëw.
Ba heure bi gisuma Lama Ndiaye.
Mi ngi ñëw, dina ñëw. Sama waajoo dina ñëw. Bu ñëwee ñu xam ne ñëw na. Kooku du ma def lu mu ñëwul, ndax damaa yokk cere dooli ñeex ci moom. Lama Ndiaye ba muy Lama Ndiaye, waaye ba mu àndee Gaynde Waalo, ku ne xam ne kuy Lama Ndiaye. Gaynde Waalo kenn du ko laajte. Aw ma dara nag, waaye su may ànd ak yow Sénégal dañ lay xam, Sénégal dañ lay dégg. Loolu Yàllaa ko def ci man. Te ku ne xam ne Lama Ndiaye ak Gaynde Waalo bañ àndee changement am na. Gaynde Waalo am na fu mu ko yóbbu. Amoon na ñu nekkoon ci ginnaaw doon ko dimbali di ko jàppale, waaye taxul woon mu dem fenn nag. Waaye Gaynde Waalo ba mu ñëwee doole na jeex yokku cere. Waaw kay.
Lan moo tax moom mu jóge fële dal ci yow? Dafa nekkoon ci ay xat-xat wala dafa nekkoon ci situation ba tax nga récupérer ko pour di ko ménager?
Man Lama Ndiaye cherché wu ma ko, moom ma cherché boppam.
Moom moo ñëwal boppam.
Moo ñëwal boppam. Xew Adja May Këp la ma gisee. Ndax réew mi nag artiste ku ci sañoon nag ma nekk sa ginnaaw de, tagguma sama bopp nag. Ku ne woo na ma pour ma nekk ménagère am, ku ne woo na ma, ànd naa ku ne tamit. Bari nañ, ànd naa ku ne tamit. Gaynde Waalo ak artiste moom seen diggante moom ak artiste kenn du ko laajte. Ñëpp samay xarit lañ. Bàccum sama xarit la, Samba Diarra sama xarit la, Thiat Seck sama xarit la, Pape Diouf, Sidi, ñëpp samay nit lañ. El Hadj Keita, Demba Guissé, ku ne jaar naa ci moom. Ñoom ñëpp
Yaa leen yor.
liggéey nañ. Ñoom ñu ma tudd ñoom ñi ku ci nekk ñu ci bari liggéey naa ak ñoom, ñenn ñi liggéeyuñ, mais samay nit lañ. Mais Lamane Ndiaye li ma def ci moom bari na, te Sénégal xam nañ ko, te moom mu xam ko nag. Moom da koy wax sax, Gaynde Waalo yaay laal falu ba nga ñëwee laa falu, yaay laal falu ba nga ñëwee laa falu.
Moom moo la wax ne yaay laal fal.
Moo ma ko wax na xam na lu ma koy jariñ, te ba ma ñëwee xam na ni ñëw naa nag. Nee na man sama ay neex na, moom moo ko wax, man waxuma ko de. Waaw kay.
Alors ñu daal di nag gis ki nga xam ne moom moo di Mouhamed Alla Diop, moom moo tëj guddi gi tey. Lan ngay wax Mouhamed Alla Diop laataa ñuy tàggoo?
Dégguma.
Mouhamed Alla Diop.
Ci sama nit la. Bañ xam naa ko yàgg na, bañ miinante taxu koo demee noonu, mais daa mel ni ay at lañ xamante. Nit ku ma bëgg la, nit ku ma fonk la. Barke Serigne Saliou, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mouhamed Alla Diop nit ku baax la, nit ku am personnalité la. Ba mu nekkee Paris chaque jour dañuy déggante. Dani ma sama ñibbis yow laay njëkk a jàngal, njëkk la jàpp jour, moo ma jàppal jour, moo jàpp bis bi.
Moo jàpp ci
Ne ma yow laa bëgg a njëkk a jàngal ndax xale bu am personnalité nga. Te bis bi ko xool xam ne du bis baa doola. Assane Seex tamit maa ngi koy sant, sama waa jooju Assane Seex nit ku baax la. Kontaan naa ci moom te teral na ma, sagal na ma.
D'accord, ñu gis Mouhamed Alla Diop bi muy def présentation di nuyoo, dafa nuyu ñëpp. Bébé Eva moo ngi woon ci salle bi, mais gis nañ ni seppi na par benn benn nuyu leen ba mu des bébé Eva, ndax dafa am lu des ci seen diggante ba léegi, comme yow seen xarit nga.
Loolu moom mënu ma cee wax, xëy na ñoom la rek.
Ah, lu la doo jox?
Bébé Eva tamit maa ngi koy gërëm.
Non, yaa leen woo ñoom ñaar ñëpp.
Ah,
Yaakaar naa ni buñ fi dajee nekk sa ay nit waroon na mën a am jàmm, moo gën. Mouhamed Alla Diop nuyu na ñëpp ba mu des bébé Eva.
pourtant ñu ngi ci jàmm de, ñu ngi ci jàmm,
Ñu ngi ci jàmm. Kon na ko nuyuwul rek.
ñu ngi ci jàmm. Da ngaa bañ a dugal, bàyyi ma.
Nuyu ko.
Nuyu na ko, déggoo leen nuyoo bi, déggoo nuyu na ko, da ngeen koo déggul rek.
Nuyu ko, maa ngi toog di dégg.
Bébé Eva nit ku baax la, nit ku kasa la, nit ku kasa la.
Alors kan moo nekk ci ginnaaw Gaynde Badiane? Ndax dafa am ñu la jàppale ñoo xamante ni ndax lii boo ko xoolee nga xam ne du baas como.
Ñi ma jàppale bari na. Man kenn du ma am di ma seetaan, kenn dama am di ma fowee. Ku may fowee da ngaa xamul sama valeur. Waaye bis bi ku fi ñëw xam ne xale bii nag du xale kase. Nañ ma seetaan, lii du dara.
Li commencement la, affaire yaa ngi ci kanam. Gaynde Waalo ay fo de, ku mu laal nga gën, waaye ku mu laalu tamit bëgg na nga laal ko de, laal falu mii kenn du moom.
Ñu daal lay bàyyi, ñi am na ñoo war a mën a remercier, nga remercier leen rek ñu daal tëj jataay bi.
Sama taaw yaay bi rek laay gërëmaat ak waa koñ bi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ay ñoom Ousmane Tall, Xaadim Meng, Ndeena Fall, Ndeye Marek, Mari Mbay, Jàmbata, Juma Njaay mu bàyyi Aale Njaay, Juma Njaay sama waa jooju kenn du moom.
Mais dégg nga seen coow li, moom mooy Alé Ndiaye seen coow li.
Loolu mënu ma cee wax.
Ala ma doo ci wax tuuti rek ndax actualité la.
Ndeye Anta Njaay tamit maa ngi koy gërëm, sama lépp la Ndeye Anta.
Waaw déedéet, dama ni Baye Ndiaye ak Biti ñoom ñooñu nga tudd dañoo nekk ci guddi gu bët setagul, am na loo ci war a mën a wax.
Ba Lamine Fati Bakary. Ala ala Ndeye Anta ma teg fu ma kenn tegul, ci Ndeye Anta Njaay laay wax, nit ku baax la, kooku laay gërëm. Loolu daa Ndeye Anta xam naa
Léegi la moo tax gërëmoo Baye Ndiaye ak Alé Ndiaye ñoom, ndax ñoom ay frère ak sœur lañ.
liñ ma defal dafa rëy. Xew Aziz Ndiaye bi, sama artiste bi ñu ma jëlal ndax sama jëmm ji Laman Ndiaye bi ko géewee. Ndeye Anta nee na ma xaw ma Laman Ndiaye, mais yow sama nit nga, moo tax ma jël Laman Ndiaye, yow laa jël, jëluma Laman Ndiaye. Loolu rek damaa kontaan. Ndeye Anta Ndiaye juma xaw ma sax li may wax ci ñoom. Maa ngi gërëm Càmbata Seck tamit ak Bambi Seck, nit ñu baax lañ.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa koñ, di leen wax ni daal kontaan naa. Ku ñëw kontaan naa, ku ñëwul kontaan naa, kontaan naa ci ñëpp. Bis bi ku ñëw feeñul, ku ñëwul tamit feeñul. Bis bi neex na, ala daw mi na. Bis bi ko xool ak sama traiteur bi tamit, kër sëñ Fallou traiteur jaara, yal na ko Yàlla defal jàmm sama waa jooju. Lii lépp moom la. Sama dressage bi tey bi ko gis xam ne xale bi def na, ko gis xam ne xale bi def na.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.